Suñ diggante ak sun borom di ko jaar ci alayhi salaatu wasalaam. Am kuréel gun bëgg a taxawal, kuréel googu nag ñoo ngi ko bëgg a taxawal buñ kas rajabee ba ca suba ga. Di leen yëgal ni képp ku ci bëgg a bokk te nekk dëkk boo mën a ne, boo ñëwee Tuuba buñ kas rajabee ba mu am 3 fan wala 4 fan, buñ kas rajabee ba mu am 4 fan sax la, ñun ñëpp ñu daje dem kër sëñ Abdou Samatum sëriñ Sohaybu, dem ci kër sëñ Fallou Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Bu nu fa jógee dem ci sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ñu am luñ bëgg a waxtaane muy kàddu yoo xamante ni dañ koo bëgg a ànd ak jullit ñëpp di kuréel gu ñuy taxawal nii internet bi.
Boo xoolee fi mu ne.
Ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi. Ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu daal, woonan la buñ kas rajabee ba mu am 4 fan. Ñun ñëpp ñu daje barabu ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Fadal, ñun ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ci kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ leen, di sëñ Amsa moom sëriñ Sohaybu, di sëñ Abdou Samatum sëñ Sohaybu, sëñ Amsam Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Fallou Fall, ngir mboolem koo xamante ne mi ngi nekk ci internet bi di wax kilifa yi lu dul noonu wala di leen saaga, kenn ku ci nekk identifié nañ la ci numéro ba nga yor. Fas yéene àgg daal, fas yéene jàmbaarloo ñoom ci weneen méthode wudul wii. Ñoo ngi nii nag nekk ak ay kilifa ci ñenn ci ñi sant Mbàkke ak kilifa ñenn ci ñi sant si. Ñoo ngi nii toog ak sëriñ Xaadim Mbàkke, toog ak sëriñ Ousmane mu sëtub Maam Abdou Aziz di doom di sët ci sëñ Mbay Si Mansour.
Ñi nga xam ne sax ay kilifa lan tamit, yenn kilifa yi, yenn ustaas yi mag yeeg xeet yooyu, maanaam ñu bañ fi dugg yi day gën. Waaw, yenn ustaas yi nga xam ne fii ay ustaas yi mag ak ndax groupe bi amul ay ustaas, amul ay kii, dafa am ay sart, dafa am ay sart ak nit lu mu am am daraja ak ku mu mënta doon. Wax dëgg Yàlla, ñun dañuy cooki suñ cooki comme lu nu wax rek. Xam nga gars yi ku ci nekk ak sa façon cooki, comprendre. Am na ñoom seen cooki mooy dem dañuy jël ay téere di jàngale, mais fii dajji wekki kontar. Xam nga ni ñuy doxalee moom, kenn du ñëw ne sart bi maanaam nii lañ koy defee wala nan la lañ koy defee. Dafa am nu ñu koy defee, noonu luñ ko bëggee. Dajji wekki, dajji wekki. Buñ gisee nen, xawma xikma, xawma lan ak lan. Suñu xikma mooy buñ gisee nen, nen na ngi nii. Buñ gisee ay tappale, tappale ngi ak ku mu mënta doon. Sëriñ bu ne leen fiy dugal di ci wax luñ ci nuñ ko santiree, ku ci nekk loo am sa wax nga wax ko ci. Xikma bi daal mooy ku gis nen rek nen na ngi nii. Dëkk bi daa bëri tappale, ay caaxaan. Beneen bi tamit fii, maanaam bu kenn jàpp ni groupe la boo xam ne dafa groupe la boo xam ne dafa am couleur. Groupe bi amul benn couleur. Watawaasaw bil xàq la, watawaasaw bil xàq, amul benn couleur. Du kenn ku nu yónni, du ab sëriñ pour mu dugg ci seen bopp yi, du kenn ku nu yónni. Ay ndaw yu mer ba toj, mer ba toj, ah, gis dëkk bi ay tappaleeki caaxaan, ay loo xam ne du dëgg, ñuy taxaw di ko leeral. Waaw, bu am koo xam ne tamit yow maanaam yaa ngi kii bu fi indi fii naan ñu ay woote xawlan lay nan affaire yooyu. Wax dëgg Yàlla, yow booy woote xawlan lay nan, wootal sa xawlan lay nan. Ñun moom dajji wekki ñun moo ñu tax a jóg. Waaw, amul xawlan lay nan, amul yooyu. Yow daal ñun dajji ñun wekki fii du ñëwewuñ sax ay sax ñëw sax ay li fi nekk moo suufee ba nga xamante ni Sénégal jarul sax ay hadis ak aaya, tappale yoo xamante ni si ay tooñ yoo xamante ni si lii du dëgg du yoon. Kon kenn yónni wuñu, demeewuñ ci turu kenn, du couleuru kenn. Débat bu fi amee, lu waay sentir nga bëgg ko wax, kenn du tënk xelu kenn. Nga gis nen, bu la neexee nga ne lii de ab nen la, loolu yow la engagé, engagé wul groupe bi. Ku nekk xaj na fi, chrétien ku bëgg a ñëw dugal, loolu la quoi. Moo tax yenn sëriñ yi tamit, maanaam bu dee dafa am sëriñ yi nekk ci groupe bi moom, xam naa ni bu même buñ fi dugalee audio dañ leen di sëq sànni de, sëq sànni ci biti. Wallaahi buñ ko waxee yaa oustaz, règlement yi lii la kii, boo kiiwee dañ lay sëq sànni. Pour loolu ñu bàyyi ci xel, waaye ngeen dimbali ñu ci sart yi rek, ndax dañuy bañ a commencé sëq sànni incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen waa groupe Watawaasaw bil xaq, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Ndax Watawaasaw bil xaq moom moo war ab jullit, ndax suñ borom bam ne illa alladina amanu wa amilu saalihaati, daf ne Watawaasaw bil xaq, dee leen déggante dégg, waaye dee leen dénkante ak muñ. Kon groupe bi ngeen ko tuddee, yaakaar naa am na solo lool. Mu mel ni xëy na kon groupe bi moom diine lañ fi waxtaane ak sunna, moo tax ñu yaakaar ne ñun moom am nañ fi suñu palaasit. Moo tax kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Waaw, xam naa di rafetlu waxtaan wi. Bare na ci ay audio yoo xam ne déglooguma ko, am na ci yu ma jot a déglu, waaye xëy na dinaa ñëw ci yeneen yi. Waaye fi may njëkke mooy ñun fi ñu bokk, mooy ci yoonu murit.
Ndax ñun moom yaakaar naa sax far jàppiwuñ ñu ay jullit ba tey, loolu yàgg na ci lislaam. Waaye ñun de xam naa ne ku xeeb li ñu nekk, Yàlla moom xeebul ci lu ñu ne, Yàlla xeebu ko, Yàlla xeebu ñun li ñu ne. Ndax fii moom, ndax Tuubaa moom ay jullite fi ne, ay jaamukatu Yàlla ñoo fi nekk. Li fi ne ci daara kenn xamul nu mu toll. Boo fi ñëwoon weeru koor, jumaa yi ay xale yu ndaw ñoo fay ne di fa jiite ay naafila. Jëmm jii ma def profil rek, daara ju mag la yor Tuubaa gii. Chaque année ay téeméeri téeméeri xale ci ay góor ak i jigéen danañ fa mokkale alquran. Boo de ko majaalis bu mag ma nga fa boo xam ne ay téeméeri téeméeri nit ñaa nga fa di fa jàng, ñu dëkk ci dëkk bi ak ñu dëkk feneen di fa jàng ba xam ba am xam-xam. Léeg-léeg sax am ci ñu génn jàngi. Kon ñun yaakaar naa bu dee diine rek ak shariha moom kenn mënuñu cee jam. Waaw, ndax ñun du ñuy jaahil, jàng nañu, xam nañ. Benn suñ kër gii ñu nekk rek daara yaa fi ne. Daara yi ku kuñ ko tudde Xabbaab ibnul Arati, moom lañ tudde Xabbaab ibnul Arati. Moom yaakaar naa ku ko xamut bokk na ci saxaaba yi gënoon a mag. Kon ñun yaakaar naa bu dee diine rek kenn duñu ko jàngal. Bu dee diine rek moom yaakaar naa dañ naa ñun ay bokkaalekat la.
Li ma gën a jaaxal ci wax kenn mënuñu ko jàngal.
Ñun fan lañ bokkaale? Ñun ñu jàng xam Yàlla mooy suñu boroom, yenent bi mooy suñu yenent, waaye nag Sëriñ Tuubaa nag mooy suñu sëriñ moom. Waaye Sëriñ Tuubaa nag mooy suñu sëriñ. Yàlla moom loolu la dogal te gisuñ ku ñu ci mën a génne. Waaye gisuñu ku ñu ci mën a génne. Ci lañ juddu, ci lañ màgg, ci lañ yaroo, ci lañu fas yéenee desit, te gisuñu ku ñu ci mën a génne. Ndax xam nañ ne réeraluñu sëriñ bi moom, xam nañ ne réeraluñu moom. Bu ñu réeraloon moom duñ ko topp. Ndax it bu dee sariya rek Sëriñ Tuubaa da cee bind ba mu doy. Bind na 12 téere, lépp maanaam ci jàngale xam-xam la. Lu ci mel ne tasawudu sixaar, tasawudu shibaan, dégg nga, masalikul jinaan, dégg nga, ak yeneen jawharun nafis. 12 téere bind na ko ci xam-xam. Nga xam ne tey fii ku fi dëkk téere yooyu ngi njëkk a jàng soo ko jàng yeneen téere yi, ndax téere yooyu boo ko jàngee rek da nga mën a ubbeeku ci xam-xam ba xam lu bari. Kon yaakaar naa bu dee diine moom Sëriñ Tuubaa ñun jàngal nañu ko. Waaw, waaye nag bu fekkee ne dañuy jël waxe kenn nit wala benn wax benn Gana Messere ñu bëgg ñu cee juger, ku bëgg ki la bëgg a juger moom mënoo fexe ba du la juger. Sëñ bi ki la bëgg a juger xalaa kulli xaal moom mënoo fexe ba du la juger.
Sëriñ bi moom wax dëgg Yàlla.
Liggéeyal na boroomam, moo tax boroomam fayee ko lim ko fayee. Mag ñi ko toppoon it jaahil amu ci. Ku ci mel ni damay joxe misaal rek kenn ki sëñ ma jaw paxa, nga xam ne am na ñoo xam ne sultaanul aarifin lañ ko daan wax, nga xam ne laa ko arab ak nax bu moom dum ko peege woon. Réew mi bokkoon ne ñu ko gënoon a peeg, sëñ Baam Abdourahman Lo, sëñ Mbàkke Buso ak yeneen a mag ñoo xam ne dañoo jàngoon ba xam, ñoo toppoon sëñ bi. Te sëñ bi mag ñi ko fi toppoon de wax nañ ne buñ masaana fekke waxtaanam, buñ maanaam guddi googu daawuñ ko nelaw, ndax jàjj gi mu leen daan jàjj di leen yee maanaam ci seen boroom. Kon sëñ bi yaakaar naa bu dee shariha matal na ko sëkk. Waaye nag bu fekkee ne mbir moo gis moom dana am liñ naan ñii gàmm ak ñii raas dim, mbir moo gis nag xalaa kulli xaal dana am ñii raas dim, wax dëgg Yàlla. Waaye fii moom ay bokkaalekat newuñ fi. Xam naa ni ñi naan ay bokkaalekat lañ gënuñ ñoo nekki jullit. Man loolu wóor na ma, gënuñ ñoo xam alquran ñaare ba gënuñ ñoo xam shariha, gënuñ ñoo xam sunna. Loolu moom man leer na ma moom. Loolu moom man leer na ma moom. Waaw, gënuñ ñoo nekki jullit. Waaye nag di takfiir sa moroomu jullit, ku bëgg a takfiir nga takfiir. Yaakaar naa ko takfiir sa moroomu jullit moom, loolu moom yaakaar naa ba nga takfiiree nit ki yow booba nga génn ci diina yow. Waaw, yow nit ki ba nga ko takfiiree rek dèjà booba nga ca génn. Waaye Yàlla moom foog ñu xam ne kenn moomu ko, kenn gënu fee xam Yàlla kenn. Waaw, fii moom kenn gënu fee xam Yàlla kenn. Ñun duñuy jaahil, ni ngeen jànge lañ jànge, li ngeen xame lañ xam.
Ma gën a metti léeg-léeg ngeen naan ñoom bu ñuy wax dañ naan sama maam nee na, sama maam nee na. Waaye nit ki bu fekkee maamam wax na, amul droit ne sama maam nee na. Loolu fu ko diina tere? Sa maam kay bu waxee lu am solo wala mu bind bàyyi fa, sañ ngaa joxe misaal ci sa maam. Loolu kan moo ko tere? Yow kay, yow miy wax, yow fexeel ba wax fi yow li sa maam wax. Yow fexeel ba wax yow li sa maam wax, bu dee sa maam bind na nga wax ñu yow li fi sa maam wax. Waaye pourquoi ñu ne nit wóor sa ñun na rek sama maam nee na, sama maam nee na, wala sama baay nee na, sama baay nee na? Bu fekkee sa baay wax na lu am solo wala sa maam wax na lu am solo, suñoo cee référé woo. Ah, wax dëgg Yàlla sëñ bi, dama ne ñun ñëpp, ah, wala boog ñun ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ dëkk te it xamante nañ. Waaw, ci réew mi lañ dëkk, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ dëkk, xamante nañ. École yi ngeen jànge la ñu jànge, daara yi ngeen jànge maanaam la ñu jànge.
Kon nag yaakaar naa moom ñun kenn gënuñoo xam diine fii, moom kenn gënu fee xam diine kenn, wax dëgg Yàlla. Waaye mag moo xam ne ba muy liggéey yow xamoo lam liggéey nu mu ko liggéeyee, xamoo lam samp nu mu ko samp, nga ne àll mi ki da nga ko déjjërti. Bismillah, xeex baa ngoog, bismillah. Kon dama ne maanaam xeex baa ngi noonu. Waaw, dama ne bu fekkee ne li fi mag ñi samp moom des ko bëgg a déjjërti, bismillah, dama ne ayca, kon xeex baa ngi noonu noonu. En tout cas daal moom mag ñi moom lu mu gàtt gàtt, donte bu dee ñaari nit wala ñetti nit tuubal nañ leen dugg ci lislaam. Yéen it yaakaar naa xeex bi ngeen di xeex noobul na, waaye war ngeen a fexe ba seen groupe yi ngeen ciy dugal ay tubaab, fexe leen a convaincre ci lislaam. Waaye maanaam fi ngeen toll yi dal seen moroomi jullit ak di leen takfiir, loolu moom mooy li nga xam ne teguwut fenn. Léeg-léeg day am wax yoo xam ne moom teguwut ci xam-xam, ci bakkan képp lay tege.
Salaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Waaw, sëñ Mouhamad Mbacke, ñu ngi lay siyaar Mbacke Bala Aysa, di la ñaanal jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, sa audio yi am na solo, mais xam naa bu nu bàyyi woon ba mu nekk thème bi rek day am solo. Thème bi lii la, kii nii ab Mbàkke Mbàkke la, te yaa ngi wax fi mu toll nii comme sa dëkk ba Touba ni mu mel ci jàngalem alxuraan ci lépp. Ñun nag ñu indi tey benn vidéo, kii di maanaam Mbàkke Mbàkke moom tamit comme yow, mu wax fi ay wax yoo xamante ni wax yu ëpp la. Waaw, ba pare ñu koy wax ab sëriñ moom tamit nee na maanaam sëriñ bi nee na dina dogal tey ci nguuru Yàlla gi lu Yàlla narta dogal. Vidéo bi loolu la mu doon waxi bokkaale yu rëy, ndax Yàlla sunu borom boo xoolee ci turam yéeg moom borom bi subhaanahu wa taala amul kenn kuy dogal ku dul Yàlla. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, lépp Yàlla moo koy dogal, waaye kenn amul sañ-sañ ci nguuru borom bi subhaanahu wa taala, nguuru Yàlla gi nit taxaw di ci dogal lu neexul Yàlla. Te moom loolu la wax, maanaam dina tey ji tey dina dogal ci nguuru Yàlla gi lu neexul Yàlla. La hawla wala quwwata illa billah. Thème bi loolu la, moo tax bu dee mën nga ci participer ci côté boobu dana am solo. Ba après beneen yoon ba ñuy wax ci yeneen thème, ndax man ak yow yaakaar naa war nañ def ab débat de fii incha allah, waxtaan incha allah ñu waxtaan ci loolu, ndax am na lu ñu waxtaan ci privé. Mais thème bi daal Mbàkke lii la, pour nga wax ci sëñ bi waxi tojaange yi nga xam ne wax na ko, mu doon wax ju bon, wax ju xaraam, waxi suufeel Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw, xam nga li nga dugal nii gënoo ma koo xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaw, li nga dugal nii moom gënoo ma koo xam. Ñun moom yaakaar naa bu dee jàng rek wala bu dee xam-xam rek moom xëy na duñ ne xamuñ lépp, ndax Yàlla xamulut kenn lépp. Wa maa utiitum min al ilmi illa qalila. Kon kenn ku ci ne Yàlla moom dalay xamal lu tuuti. Waaye damaa bëgg xam ne sëriñ bi ngeen digal di ko ŋawta ŋawatee, jël ay nitam di leen takfiir, damaa bëgg ngeen xam ne sëriñ bi moom li mu war a def ci diine def na ko. Bu doon ay jaahil, bu doon day réeral nit ñi, mag ñi ko toppoon duñ ko topp, mag ñi ko topp ñu ci bari du ñuy jaahil. Yoon wi ay jaahil ne wuñu fi. Te yéen ñii wax, man lancé naa leen défi. Comme neex boo ñëwee Sénégal, yow xam naa ne woo Sénégal moom déjà ba neexee boo ñëwee Sénégal invité naa la sama kër nga ñëw def, wala fu la neex sax boo ma fa woowee ma ñëw fekk la fa, nga ñëw Touba def fi 3 fan ba xam yéen li ngeen di wax dëgg la wala du dëgg. Wallahi alazim da ngeen di xam ne li ngeen di wax lu ci bari ak li am bokkul. Fii diine la ñuy dund, fii doo fi ñëw ba gis fi jigéen ju sol lu gàtt, doo fi ñëw ba gis ku yorub cigarette, doo fi ñëw ba gis fi baar bu ñuy naan sàngara. Li fi ne ci jumaa kenn xamul nu muy toll, li fi ne ci daara noonu. Ay jigéen dañ fiy mokkal alquran di fi jàng xam-xam, ay góor dañ fi ne di fi, ay xale dañ fi ne di fi jàng alquran di fi jàng xam-xam. Kon ñun bu dee ci shariha moom mënu leen ñoo jam. Dama yaakaar nag xëy na leneen la leen tax a jóg, waaye bu doon shariha rek moom wala, waaye nag bu fekkee ne yéen lu bon rek ngeen di gëstu, li fi bon rek ngeen di gëstu, bëggu leen fee gis lu baax. Waaw, kuy tabax université 37 milliards, kooku ginnaawal xam-xam. Fii daan ku mënoo toog weer te gisoo jumaa ju ñuy inauguré wala jumaa ju ñuy teg xeer di ko tabax. Kon ñun bu dee ci diine kenn mënuñu cee jam. Li fi ne nag bu ngeen ko xeebee Yàlla xeebu ko.
Ci bari ci yéen xamu leen réalité yi fi am.
Loolu mooy wax. Ndax yéen ñu ci bari far seen groupe bi far ñu ci bari ñëwuñ Sénégal. Bu fekkoon 100 nit la, mën nañ ne xëy na 60 yi wala 70 yëpp ngi di bitim réew. Kon yéen xam nga néewu leen Sénégal. Waaw, ñu ci bari sax est-ce que ay vrai sénégalais lañ aussi? Ndax ay camara nga fiy gis ak yu dee, est-ce que ñu ci bari sax aussi ay vrai sénégalais lañ? Loolu aussi lu may laaj la rek, donte nag néew ma du ñuy sénégalais, lu may laaj la aussi, question bu may laaj la ci biir. Mais yéen li fi ne xamu xew, li fi xew fi ne xamu leen ko. Waaye da ngeen dina bitim réew yor seeni internet di wax, di xas mag ñi, di leen saaga, di leen takfiir. Loolu tegu leen ko fenn. Waaw, loolu fenn ngeen ko tegu lu dul ci seen bakkan képp ngeen ko teg.
Waaye mag ñi fii liñ fi liggéey ku ko xeeb Yàlla xeebu ko. Waaw, fii li fi ne li fi mag ñi liggéey man xam naa ne Yàlla xeebu ko man. Waaw, waaye yéen mag moo xam ne bi muy liggéey xaw ma yéen a ngi nelaw, xaw ma ngeen ne alamik li fi mag ñi liggéey da ngeen ko fi mënu leen ci tus, mënu leen ko fee déggir, da ngeen di sonal seen bopp. Ndax lu mu leen jaral pour ngeen yàq ko jaral nañu lu ko raw. Ni ngeen jànge lañ jànge, ni ngeen waxe lañ waxe, ni ngeen mën a communiquer lañ mën a communiquer. Li fi mag ñi liggéey kenn mënu ci dara. Li Yàlla dogal dogal na ko ba pare, kon naan leen ndox te muñ.
Bu baax, xam nga li nga dugal nii gënoo ma koo xam.
Loolooy wax Waaw, li nga dugal nii moom gënoo ma koo xam. Ñun moom yaakaar naa bu dee jàng rek wala bu dee xam-xam rek moom xëy na duñ ne xamuñ lépp, ndax Yàlla xamulut kenn lépp. Wa maa utiitum minal ilmi illa qalila. Kon kenn ku ci ne Yàlla moom dalay xamal lu tuuti. Waaye damaa bëgg xam ne sëriñ bi ngeen digal di ko ŋawta ŋawatee, jël ay nitam di leen takfiir, damaa bëgg ngeen xam ne sëriñ bi moom li mu war a def ci diine def na ko. Bu doon ay jaahil, bu doon day réeral nit ñi, mag ñi ko toppoon duñ ko topp, mag ñi ko topp ñu ci bari du ñuy jaahil. Yoon wi ay jaahil ne wuñu fi. Te yéen ñii wax man lancé naa leen défi. Comme neex boo ñëwee Sénégal, yow xam naa ni woo Sénégal moom déjà ba neexee boo ñëwee Sénégal invité naa la sama kër nga ñëw def, wala fu la neex sax boo ma fa woowee ma ñëw fekk la fa, nga ñëw Touba def fi 3 fan ba xam yéen li ngeen di wax dëgg la wala du dëgg. Wallahi alazim da ngeen di xam ne li ngeen di wax lu ci bari ak li am bokkul. Fii diine la ñuy dund, fii doo fi ñëw ba gis fi jigéen ju sol lu gàtt, doo fi ñëw ba gis ku yorub cigarette, doo fi ñëw ba gis fi baar bu ñuy naan sàngara. Li fi ne ci jumaa kenn xamul nu muy toll, li fi ne ci daara noonu. Ay jigéen dañ fiy mokkal alquran di fi jàng xam-xam, ay góor dañ fii ne di fi, ay xale dañ fii ne di fi jàng alquran di fi jàng xam-xam. Kon ñun bu dee ci shariha moom mënu leen ñoo jam. Dama yaakaar nag xëy na leneen la leen tax a jóg, waaye bu doon shariha rek moom wala, waaye nag bu fekkee ne yéen lu bon rek ngeen di gëstu, li fi bon rek ngeen di gëstu, bëggu leen fee gis lu baax. Waaw, kuy tabax université 37 milliards kooku ginnaawul xam-xam. Fii daan ku mënoo toog weer te gisoo jumaa ju ñuy inauguré wala jumaa ju ñuy teg xeer di ko tabax. Kon ñun bu dee ci diine kenn mënuñu cee jam. Li fi ne nag bu ngeen ko xeebee Yàlla xeebu ko.
Ci bari ci yéen xamu leen réalité yi fi am.
Loolu mooy Ndax yéen ñu ci bari far seen groupe bi far ñu ci bari ñëwuñ Sénégal. Bu fekkoon 100 nit la mën nañ ne xëy na 60 yi wala 70 yëpp ngi di bitim réew. Kon yéen xam nga néewu leen Sénégal. Waaw, ñu ci bari sax est-ce que ay vrai sénégalais lañ aussi, ndax ay Camara nga fiy gis ak yu dee, est-ce que ñu ci bari sax aussi ay vrai sénégalais lañ? Loolu aussi lu may laaj la rek, donte nag néew ma du ñuy sénégalais, lu may laaj la aussi, question bu may laaj la ci biir. Mais yéen li fi ne xamu xew, li fi xew fi ne xamu leen ko, waaye da ngeen dina bitim réew yor seeni internet di wax, di xas mag ñi, di leen saaga, di leen takfiir. Loolu tegu leen ko fenn. Waaw, loolu fenn ngeen ko tegu lu dul ci seen bakkan képp ngeen ko teg. Waaye mag ñi fii liñ fi liggéey ku ko xeeb Yàlla xeebu ko. Waaw, fii li fi ne li fi mag ñi liggéey man xam naa ne Yàlla xeebu ko man. Waaw, waaye yéen mag moo xam ne bi muy liggéey xaw ma yéen a ngi nelaw, xaw ma ngeen ne alamik li fi mag ñi liggéey da ngeen ko fi mënu leen ci tus, mënu leen ko fee déggir, da ngeen di sonal seen bopp. Ndax lu mu leen jaral pour ngeen yàq ko jaral nañu lu ko raw. Ni ngeen jànge lañ jànge, ni ngeen waxe lañ waxe, ni ngeen mën a communiquer lañ mën a communiquer. Li fi mag ñi liggéey kenn mënu ci dara. Li Yàlla dogal dogal na ko ba pare, kon naan leen ndox te muñ.
Xam nga dèjà li nga dugal nii,
Loolooy wax li nga dugal nii dèjà ñun buñ ko dee def yéen ñu ko dàq. Waaw, ni ñu dugal nii moom maanaam buñ ko dee def yéen ñu ko dàq, ndax yéen it di ngeen jël ay nu leen neex. Keroog dégg naa ci bees benn waay ci yéen moom jël naan taxsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, nee na loolu Yàlla waa ahlu tasawuf la ciy wax, ndax ñoom xëy na ñooy ànd nii ci kaw di réeroo nii ci suuf. Yéen yéen ñaata association ngeen am? Yéen ñaata association ngeen am? Yéen ñii dañuy wax jaar nii, ñii wax jaar nele. Ñun daxawa bi sëñ bi gënu leen ñu koo xam de. Dañ cee ñun daxawa bi dañ cee jànge. Waaw, ba yoboo ma ne lu bari ci daxawa bi lañ ko jànge. Kon gënu leen ñoo xam ne ci xew ñaata association ci am. Waaye di ngeen di jël aaya Yàlla yi firee ko nu leen neex, bu gën ne bëgg a takfiir aaya yi nu leen neex ngeen koy firee. Loolu moom yaakaar naa bu dee loolu yéen ñu ko dàq, yéen ñu ko dàq fuuf. Waaw, yéen ñu ko dàq fuuf. Seen coow nag mën naa bari, waaye seen kilifa ga gën a mag moom li ngeen di wax du ko wax, ndax lu mu xam gannaaw Yàlla fii la ko wax. Bu génnee jàngi tey sëñ Seex Gaynde Fatma moo ko paasal mu génne jàngi, fii la jàngi, Tuubaa la jàngi soog a génn. Li ngeen di wax moom du ko wax mukk ci àddina moom. Moom xam na, moom seen kilifa googu du ma tudd turam di ko tooñ, moom xam na li ngeen di wax du ko wax mukk, ndax bu génnee jàngi tey sëñ Seex Gaynde Fatma moo tax mu génn jàngi, te fii la njëkk a jànge ba xam fi Tuubaa la jànge ba xam li muy xam soog a génn.
Teen seen lu bari ki seen njiiti daxawa bi Tuubaa lañ dëkk. Kon bu ngeen nee murid yi jànguñ dèjà rek, loolu mooy wax lu dul dëgg. Seen lu bari ki seen njiiti daxawa bi fii lañ jiddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, soog a dem jàngi, xëy na ñëw nekk ci leneen. Kon ñun yaakaar naa sëñ bi mënu leen ñoo jàngal diine, yam leen seen place. Mënu leen ñoo jàngal diine, gënu leen ñoo xam Alxuraan, gënu leen ñoo xam sunna, gënu leen ñoo nekki jullitit. Dégg nga, bay boo ngeen noppalu nag. Waaw, lu ngeen baax rek daañu ko ñeer incha allahu rabbi. Xuloo ñëwuñ nag pour xuloo, waaw, ñëwuñ pour xuloo, xëy na dañuy ñëw pour waxtaane laayante biir rek. Waaye nag wax ji moom bu tegew ci teg, macha allah, ci vidéo bi am na solo lool, am na solo lool. Xam naa li mu wax nii dinaa ci ñëw, xam naa li mu wax nii dinaa ci ñëw, damay waxtaan ak sëñ bi Camara, après dinaa ci ñëw. Xam nga li ma wér ba wér moom mooy li mu wax moom bare loo ngi waxal sëñ bi te sëñ bi waxu ko. Léegi nag bu fekkee ne wax yi moom laa ne, bu fekkee ci lañ ñu bëgg di juger, ma xam ne ci juger ñu la ñuy dëgg, ci juger ñu la ñuy dëkk. Waaye tey boo jàngoon téere bu mel ne Masaalikul Jinaan, da nga xam ne tawhid, bu dee tawhid rek moom ci Sëñ Tuubaa la fekk baax. Ku jàngoon Masaalikul Jinaan rek laa la waxuma la yeneen téere yi wala Jawharun Nafis, da nga xam ne bu dee tawhid rek Sëñ Tuubaa moom jàngale na ko ba mu doy. Waaw, xam naa nag teewul dinaa ci ñëw léegi def ci sama commentaire bu ma paree ci sëñ bi Camara.
Waaw, Mouhamed Mbacke Balay sa ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Waaw, xam nga nit ki am nga droit ne sama maam nee na, loolu l'islam terewu ko fenn pour nit taxaw ne sama maam nee na. Waaye ñoom heure bu nee sama maam nee na rek, sa mbokk yi heure bu nee sama maam nee na rek mooy kii dégg nga waxi tojaange yi lañ ci teg. Sama maam nee na Yàlla la, sama maam nee na du moromu kenn, sama maam nee na comme li fi kii wax, gis nga li mu waxal maamam, li mu waxal maamam léegi nee na Yàlla muy tamu tey bii, nee na Yàlla sunu borom ci boppam maamam day def ci nguuru Yàlla gi lu neexul Yàlla. Te Yàlla sunu borom nee na nguuram gi kenn du def lu ko ci neexut, moom borom bi subhaanahu wa taala moom rek mooy def, moom mooy càppaacoli, moom rek mooy dogal, wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Kon lin naan sama maam nee na heure buñ ko waxee rek dañuy wax loo xam ne waxuwut, looloo waral nit ñi ñëw teg ko fii, dugal ko fii di ko weddi. Mbàkke du leneen, lii la. Ndax kii lim ne maamam nee na toj toj rek la wax de, sama maam nee na, sama maam nee na moo gën Yàlla, sama maam nee na Yàlla la, sama maam nee na Yàlla may na ko lu mayut kenn, sama maam nee na darajaam kawe na yeneen yéeg ñëpp, sama maam nee na ngeen topp ma ma leen di bàyyil tool. Heure bu nee sama maam nee na rek duñ ci ne sama maam nee na xadiisu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam an Abi Hurayrata, wala am na benn borom xam-xam bu wax jëlee nañ ci Ibn Abbas, jëlee nañ fële, jëlee nañ fële, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ci bàyyi tool bokkaale Yàlla ak def Yàlla morom. Mooy vidéo yi ñu fiy dugal rek, dinañ dugal ci vidéo sama maam nee na nag yu baree bari yi nga xam ni sëriñ si ñu ngi koy wax.
Te lislaam sax Li ma ne terewul sama maam nee na, waxuma ci wàllu diine de, comme nit ki toog rek sama maam nee na maanaam xawma lan kel dafay faj tooy. Xam nga yooyu ci ay wér di yaram ak la jëm, ci côté yooyu laay waxee nag pour mu leer. Waaw, waaye pas ci diine gi sama maam nee na ku def lii Yàlla may la àjjana, fekk Yàlla waxu ko loolu, sa waxi maam jooju dañ koy sànni fële. Foofu dama juum te da pour mu leer daal, pas juum sax mais pour mu leer, pour wax ji pour ngeen mën ko dégg daal. Am nga droit ne sama maam nee na ci leneen, sama maam nee na bisaab de ak a baax ci tooy, sama maam nee na de ceebu jën ak a neex, yooyu yëpp mën nga ko wax. Mais sama maam nee na lii ku ko jàng dem àjjana, sama maam nee na day may àjjana, loolu ku ko fi wax ku ne moom ñu jël sa waxi maam sànni ko fële, indi waxi Yàllaa ko yonentam teg.
Xam nga fi ne li nga bind nii, fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Boo demee ci téere Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa lii la ubbee. Waaw, Sëñ Tuubaa mi ngeen naan ñu ko topp ay bokkaalekat lañ. Aaya bii nga ubbee maanaam fa la ko ubbee. Boo demoon ci Masaalikul Jinaan fi la ko ubbee. Kon ñun yaakaar naa duñ bokkaale Yàlla. Ñun Yàlla dañ koo xam sëñ bi, ñun dañoo xam koy Yàlla moo tax duñ ko bokkaale. Waaw, ñun koo xam de, buñ ko xamutoon bokkaale ko, waaye ñun dañoo xam koy Yàlla sëñ bi, ñun duñ bokkaale Yàlla mukk. Waaw, sëñ bi bàyyi leen mag ñi, bàyyi leen mag ñi sëñ bi, mag ñi liñ liggéey dafa dëgër.
Ziyaare. Waaw, xam nga bëgguma sax nga naan ma sa mbokk yi, ndax ñëwuma fi pour loolu daal. Ñu ñëwuma fi pour ku bokk ci famille bi di wax de, damaa ñëw rek en tant que participant, maam traité ma comme participant rek, waaye bu ma traité sax comme yooyu daal, maanaam traité ma en tant que simple participant rek, ndax damaa ñëwit pour diisoo ngir xalaat rek. Ñaare aussi, fan ban sëriñ nga ma sa dégg mu ne sama maam nee na Yàlla la? Maam bu si wax ma la da nga ne sa mbokk yi, wax ma ban sëriñ moo ko mos a wax.
Boo ci amee vidéo indil ma ko. Maanaam sëñ bu taxaw ne Sëñ Tuubaa nee na Yàlla la. Waaw, maanaam boo ci amee vidéo indil ma ko. Xanaa kenn nga ci mën a wax mu Sëñ Modou Kara. Sëñ Modou Kara bi mu fi waxee waxam ji, ñaata sëriñ ñoo ko def xutba dal ko, ñaata sëriñ ñu sant Mbàkke ñoo ko def ay xutba maanaam dal ko, da ay mbokkam jege ko lool ñoo ko def xutba dal ci kawam. À part moom kañ nga mës a dégg ma ne sama maam nee na Yàlla la? Boo ci amee vidéo maanaam indil ma ko. Waaw, boo ci amee vidéo rek man indil ma ko. Boo ko indee rek man dinaa ko nangu, Yàlla xam ne ko, ndax man awma problème yooyu.
Waaw, bu dee sëñ bi ngay wax ne
Xëy na moo ko wax. Xam nga sëñ bi fi ne ngay gis nii, boo bëggee ma dugal la benn barki démb rek toog na nit ne ko Yàlla nga, mënu ko tuub ko, tuubloo ko daanaka xaw koo toroxal, vidéo yaa ngi circulé. Waaye sëñ bii ngay wax nii, sëñ bii ngay wax nii, sëñ la koo xam ne li muy jàppale ci doomi daara kenn xamul nu mu toll, li muy jàppale ci sëriñ daara kenn xamul nu mu toll, li muy dimbali ci ay gone yor daara kenn xamul nu mu toll, li muy dimbali ci néew ju doole rek kenn xamul nu mu toll. Maanaam ci ñoo xam ne nii li muy dindi ci ordonnance di ci jëmbali nit kenn xamul nu mu toll. Boo ko xamul mu wax la ko, kii may Sëñ Abdou Samad, doomi Sëriñ Souhaïbou la, moom Sëñ Tuubaa. Waaye léegi vidéo bii nga dugal, xam li may waxatee ngi nii dèjà nee naa la yow da ngeen di jël waxi kenn nit wala ñaari nit bëgg cee juger aw nit. Waaye yow fan nga mësee dégg ab sëñ bu taxaw ne sama maam nee na Yàlla la?
Waaw, xam nga boo nee lislaam terew, bu dee ci wàllu diine lislaam di ko sama maam nee na, loolu moom mooy sag ñàkk xam.
Loolu laa la boo ci amee vidéo
Loolu moom mooy sag ñàkk xam ak sa àlliwa. Yow moom xam naa leer na ma ne moom jàngu moom. Loolu moom man mën naa koo waat moom. Leer na ma ne moom jàng moom defoo ko. Man moom loolu moom mën naa koo waat. Waaw, yow ku dégg ni ngay waxee rek dana xam ne dèjà sam njàng moom soriwul. Loolu moom man leer na ma, man loolu leer na ma. Ñaare boo aussi diine fu mu bañee sama maam nee na, sama maam nee na fan la ko diine bañee? Bu sa maam waxee am lu am njëriñ kay, yow mii yow fexeel ba wax ñu lu yow sa li sa maam wax. Bu dee sa maam wax na fi lu am njëriñ ñu mën koo jariñoo kay, nga référé wu ci. Léegi loolu fan la ko lislaam wax? Bala maa dee ngeen naan diine ji moom xaalallaahu xaala rasul, déedéet, loolu rek doyut. Xaalallaahu xaala rasul, waaye ak borom xam-xam yi li ñu wax. Ñun nag bu dee ñun murit sañ na xaalallaahu xaala rasulullah, waaye Sëñ Tuubaa nee na. Loolu moom xam naa ñun moom loolu ngeen di bañ a dégg. Waaye li fi Sëñ Tuubaa bind ak li mu wax kenn mën ta wax ba duñ ci référé woo, dañ ciy référé woo. Waxuma la moom, waaye mag ñi ko toppan képp liñ bindoon wax ci dañ ciy jël di ci référé woo. Waaw, léegi nag amaa ki naan lii moom sama maam nee na lii ku xool dem àjjana lii ko, loolu nag moom xëy na leneen la. Loolu nag moom da nga koy mën a gëm-gëm, mënoo koo gëm nga bàyyi. Man loolu du ma ci sori, parce que loolu am na loo xam ne affaire liberté la. Loolu moom dalay neex nga gëm, mu neex la nga weddi. Ki ko gëm moo xam, ki ko weddi it moo xam. Man ba tey débat boobu du ma ci dugg, ndax am na loo xam ne liberté nit ki la moom.
Yow daal saa yow nag nga baal ma, waaye ginnaaw bi ma la ziyaare xam naa ko gàtt xalaat nga nag.
Loolu du ma ci dugg.
Parce que Ahmad Rafaahi moom maanaam moom dafa bokk ci yëf yi, xam maanaam moom dafa bokk moom ci yëf yi moom, maanaam moom ci yëf yi la bokk di, dañ ko war a sukkal raamal ko. Waaw, Sëñ Fallu baayam, Sëñ Fallu mooy baayam te borom xam-xam la, jàngalekat la, imaam la, jumaa ju mag lay jiite, mooy jiite aliya, jumaa ji ñuy wax aliya foofu lay jiite. Fi ne am na ñoo xam ne fu ne la ñuy jógee di dem ci jumaam. Léegi nag yéen, waaw, leen xam naa ne yéen loolu ngeen fi bëgg a jële, loolu moo leen naqare, mooy ñi ñuy sukkale ka raamal. Loolu moonte ñu koy def wallaay bari ñoom ne kenn forcé wu leen ci de. C'est que faaw yéen da ngeen a foog ne ba tey yëf yi ay pexe la. Yëf yi wallaahi duy pexe. Si xam nga ne tey Sëñ Ahmad Rafaahi man ne ma ko xamee woowul kenn ne ko kaay jébbalu ci man wala kaay du ma sukkal di ma raamal. Ñu koy def xëy na da leen a doy, ñu gis dëggoom, gis ndeysaan xëy na gis dëggoom, gis maanaam li muy jàngale ci diina, mu dee leen ñu dem jébbalu ci moom def ko seen sëriñ. Yéen nag xëy na jébbalu nanguwu leen ko, jébbalu ci ni def ko seen sëriñ moom nanguwu leen ko, loolu am ngeen ko droit. Waaye nag am na ñoo xam ne ba tey ñoom ñi ngi gëm ñi ngi gëm loolu ba tey. Waaw, ñi ngi gëm loolu ba tey. Waaw, mais nag li nga wax waroon naa gën a leer, parce que li nga wax ba tey man dese naa leer sama bopp daal.
Yow li ngay corriger waa ji, loolu mooy sa erreur yow.
Waaw,
Ndax yow vidéo yi nga bëgg a gis, yow lu tax demoo indi vidéo Sëñ Ahmadou Mbacke maa ol xayaat? Xanaa doo seetaan vidéo mi ni muy jàjjee taalibe mi di leen delloo ca Yàlla. Lu tax yow doo jéem a jël dem jëli sëñ vidéo Sëñ Ahmadou Mbacke bu Daaru Muxti? Lu tax doo dem jéem a jëli vidéo Sëñ Amdi? Lu tax doo jéem a jël vidéo Sëñ Mbacke Abdourahmane? Lu tax doo jéem a jël vidéo Sëñ Seexuna Abdul Wudud?
Lu tax doo jéem a jël vidéo sëñ Ahmadu sëñ kii sëñ Ahmad Badawi? Waaye nag yow waxi toj-toj yi rek nga bëgg a dégg, waxi toj-toj yi rek loolu rek ngay bëgg a dégg nag. Waaw, foo dem nag da nga fa gis ñuy waxi toj-toj. Ñiy wax toj-toj minorité bu ndaw lañ. Waxtaankat yi wax toj-toj maanaam matuñu fukk ci yoonu murit, ay minorité yu ndaw lañ. Waaye nag li nga bëgg a dégg rek ngay dégg. Waaw, li nga bëgg a dégg ngay dégg. Dëgg la, yi ñaaw yi ba leen neexee dee leen ko fësal, waaye yi rafetit dee leen ko ñu feeñal sëñ bi. Xanaa lépp maasi wut ñaaw, waaye li ñaaw moom bu dee moom nga bëgg a gis loolu rek ngay gis. Te yow sa vidéo yi, seen vidéo yëpp yu ñaaw doo ngeen di bëgg a dugal. Ki bëgg gis lu ñëw ci lu ñaaw, yow lu ñaaw bu ma ko bëggee gis ci yow léegi gis ko ci yow. Kon maanaam lu ñaaw moom foo ko bëgg gis gis.
Pare yaa ngi wax naan dañuy jël nit ñi di leen bayloo, di leen nax.
Loolu may wax.
Xam nga dèjà yow li ngay wax dèjà rek ay sos la, dèjà yaa ngi sos, ndax li nga wax amul. Benn bu dee tool yi, bu dee Xelkom moo tax ngay wax Xelkom, benn gone yi li ñuy bayee lu ci bari ñoo koy dundewaat. Ñaare bu aussi ñay dem di bayit dañ koy def rek ngir jëmmi seen sëriñ, maanaam dañ koy def ngir seen intention bopp, waaye kenn forcé wul leen. Moonte ñaata nit ñooy toog duñ dem, lay dem minorité bu ndaw lañ. Léegi nag ñi nga xam ne seen sëriñ dafa woote bu leen neexee ñu dem. Léegi yow loolu moo la naqari, bu la loolu naqaree ñu xam ne naqari na la. Ñaare ba nga nee nga dëkk bi xam nga ko, déedéet, loolu moom da ngay wax déedéet, yow xamoo Touba moom, déedéet, Touba moom xamoo ko, da ngay wax lu la neex rek. Touba moom boo fi mësee ñëwit xam naa ne xamoo fi lu bari, déedéet. Li ngay wax nii moom boo xamee Touba doo ko wax, li ngay wax moom amut, xamoo Touba, déedéet. Loolu man dama koy teggi, maa la weddi ba mu set. Touba moom xamoo ko, li ngay wax nii amul. Boo xamoon Touba bari na looy wax, booy bari na looy wax doo ko wax. Waaw, bari na looy wax doo ko wax. Waaw, yéen nekk ci sa live nag commentaire yi bari rek ngay wax, waaye Touba moom xamoo fi dara, da ngay wax rek, ndax boo ko xamoon lu bari looy wax moom ak li ngay wax ñun ak li ñuy dund amul. Boo xamoon Touba lu bari ci li ngay wax doo ko wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye sëriñ bi ziar naa la bu baax.
Nañ waxante dëgg rek.
Sa audio bii dafa xoromu de. Xam naa dinaa tegaat baaraam sa audio yu bëree bëri, damaa xaw a jàpp moo tax. Léegi man li ma lay laaj ci audio bi lu ndaw rek la, mooy comme li nga ne man xawma Tuuba wala bu ma xamee xawma ci lu bari, damay wax rek, amul ñuy bayloo nit. Waa ci xamoo Tuuba bi sax maanaam xawma ci lu bari, damay wax rek affaire yooyu nga weddi sama wax ji sànni fële. Loolu laa bëgg yow noo ko xamee quoi, noo xamee ni comme nit magum jëmm ne la dem naa Tuuba, xam naa Tuuba, léegi nga ne ko yow xamuloo Tuuba, demuloo Tuuba, dangay wax rek wala xamoo fa lu bari. Léegi yow loolu ci wan xam-xam nga ko teg, ci wan xam-xam? Ndax xamoo ma xawma la, xamoo ma xawma la, xam nga. Léegi yow nan nga xamee ni xawma Tuuba daal, déw ma Tuuba, xawma fa lu bëri, ci ban xam-xam nga ko teg? Ci xam-xamu baatin wala xam-xamu zaahir? Wala kuy ñëw Tuuba yow da nga koy yëg, am benn genre kii baatin boo yëg boo xamante ni si ku nekk biir Tuuba rek bu fay génn da ngay xam, bu fay dugg dafay xam, da nga koy xam. Yooyu ci lan daal, ci yan kii nga ñu mën a indil luy wane ni yow maanaam xam nga ni man xawma Tuuba quoi, ci lan fan nga ko teg quoi, comme weddi ma ni comme ça foo ko teg?
Waaw, xam nga li yow li nga tax yow dèjà man mën naa waat ni yow xamoo Touba, ndax bare na lu ngay wax ci dëkk bi lu bare da nga koy sos, du dëgg. Moo tax man la xamoo Touba. Boo xamoon Touba lu bari ci li ngay wax doo ko wax. Waaw, boo xamoon Touba wala nga mës fee ñëw wala nga xam fi lu bari ci li ngay waxee yow doo ko wax. Ndax dëkk boo xam ne ay jàkka doo nga fi ne, lu mat 300 nangam jàkkaa ngi fi. Dëkk boo xam ne nii ay nit a ngi fi mokkal Alxuraan, ay xale yu ndaw, ay góor ki jigéen. Dëkk boo xam ne doo fi gis lu sol lu gàtt, doo fi gis ku naan sàngara, doo fi ku yorob cigarette, nga naan ay bokkaalekat lañ. Boo xamoon Touba doo ko wax. Yow moom xamoo fi dara. Waaye benn la xam ne boo ko xamoon wala xam ne doo ko wax. Man kay loolu laa la wax ci sa biir wax rek, ci laa xam ne xamoo Touba lu bari, xamoo Touba, mosoo fee xam dara, da ngay wax rek. Waaw, mosoo fee xam dara, da ngay wax rek. Man kay loolu laa la wax. Ñaare bu aussi li nga ne dañuy bayloo nit ñi ay tool ak nangam, loolu laale la du dëgg, parce que da ngaa xamul ni mu demee. Nee naa la tool yooyu ñu gone ya fa ne di jàng di bay, la ñuy bay ñoo koy dundewaat. Daara yu ba ci bari gone yi la ñuy bay ñoo koy dundewaat. Amaa nag léeg-léeg bu dee yi ngay wax nag, léeg-léeg ñu woo nit ñi moom pour ñu ñëw bay toolu sëñ beeg yooyu, loolu ñay dem ñoom la neex ñu dem, waaye bari na ñu demut, bari na ñu ci bari ñoo xam ne duñ dem, waaye ñay dem ci fi mu ne xëy na ñoo xam lu tax ñay dem, ñay dem ñoo tax lu tax ñay dem, xëy na seen sëriñ a woote bu leen neexee dem, moonte am na ñu dul dem. Man dama ne am na ñu dul dem. Am na loo xam ne nag moom maanaam jalousie lay nuru wala ñàkk a maanu, ñaar yooyu la. Waaye diw kay
Sama sëriñ woote ne dem naa, yow léegi lu ci yoonu keneen, yow bu la neexee bul dem, mais baal ki bëgg a dem mu dem, man mii du ma dem, man mii fi ne mosuma dem, keneen du dem. Léegi yow boo demut it baal ñu bëgg a dem dem, ndax am loo xam ne jalousie la wala dugg ci lu sa yoon nekkut, ñaar yooyu doo nga lay nuru. Waaw, waaye Touba moom en tout cas xamoo fi dara moom, ndax boo fi xamoon lu bari looy wax doo ko wax.
Waaw Mbacke Balla, sa audio bi boo ko dégluwaatee Yàlla xam na ni daa kii dafa salafaañoo lool.
Man kay loolu laa.
Waaw, dafa salafaañoo lool. Dégluwaatal sa bopp bu baax a baax, nga dégluwaat sa bopp bu baax. Ba pare tamit comme lii moom wax dëgg Yàlla moom mooy wax loo ma lu amul, loo xam ne teggi samay wax sànni ko fële, xaw ma Tuuba mosuban tam Tuuba, comme li nga wax nii rek ba teg ma laaj la foo ko teg, nga ne ma fii nga ko teg. Wax dëgg Yàlla sa delluwaay moom du delluwaay. Ma laaj la ci baatin nga ko teg, wala danga maa gis, wala lan moo tax nga weddi ma nga indil ma lii. Lii kat doyut, wax dëgg Yàlla doyut. Ba pare tam nga dégluwaat sa bopp tamit ci audio bi, ci sa audio bi yow nee nga rumeur oto bi laay bañ mu kii ma. Yow léegi yow nee nga yow comme ça léegi maanaam foofu kenn du fa baylooy nit ak affaire yooyu. Léegi ci biir tamit nga ne waat tamit ñiy dem di baylu, ñiy dem di bay, ñoom dañuy dem di bay, ñoom moo leen neex ñu dem bay ji. Waaw, moo leen neex ñu dem bay ji. Ba pare yow nga ne yow sax doo bayal kenn. Maanaam nga dégluwaat sa bopp bu baax a baax. Xam nga tamit maanaam askan wi ñoo tollu foo xam ne xam naa ne da ngeen ko yëgut. Fii nit ñi dañoo dofatul, nit ñi dañoo yeewu, wallaahi. Nit ñi ci boppam xam nañ li xew, xam nañ ni ay naxaate dëgg dëgg ñi tudde ay nitu diine yor sa sant bi, maanaam takk nit ñi jaam di leen bayal tool di leen nax. Nit ñi ci boppam ñi ngi dem ba yeewu di comprendre lool, loolu tamit ngeen xam ko. Waaw, nit ñi dañoo dofatul quoi, nit ñi dañoo nekkatul ay dof. Nit ñi ñi ngi déglu bu baax di utiliser seen mind. Comme wax yi ngay wax nii, maanaam da ngay wax ak mel ni ku yor sa bébé yi ndaw a ndaw, ay nit yoo xam ne duñ xellu, mais nit ñaa ngi xalaat de, te nit ñaa ngi xàcc bu baax a baax. Ngeen wax dëgg Yàlla lii mag bi bee jaaw, donte lii nag ñu ngi sàkku gaay vidéo yi ngeen di dugal ngeen dimbali ñu ci, ndax thème moo fi nekk, ngeen dugg ci thème bi, ñu waxtaan ci thème bi.
Mbàkke nag loolu nga xam.
Te ku fiy dugal vidéo na nga ko jaarale ci at mi, bu laajee ñu dugal ko, ñu dugal ko. Mais tey thème bi tey mooy vidéo bee ñu dugaloon, waaye vidéo bi ba tey teew tamit dinañ ci wax ay njàmbar rek pour di gën a dëggal rek li nga xam ni sëñ bi ñu ngi la ko doon wax sànq. Maanaam li la doon wax sànq mi ngi nii, lii ay caaxaani kase la wallahi. Kii mag bi bejjaaw naan sëñ Mor yóbbu na ko àllaaxira ba pare di ko waat, di ko waat. Seen yoon wi ñii la bari, mooy li ngeen di weddi nii, maanaam nit ñi fowee doomu aadama yi, ndax surtout yéen sëriñ si nii da ngeen yaakaar ni moom yéen da ngeen xam nga seen sant yi maanaam ak fi ngeen teg seen maam. Man démb foofu laa leen tegoon, man mii sam bopp. Mais fi ñu toll nii moom sant yi dàqa naxaate mooy seen sant yi. Suñ mënee Sénégal sant yi dàqa naxaate wallaahi mooy seen sant yi. Te fa ngeen di mujj nag incha allah yàpp askan wi yabeel woo xam ni jàpp ngeen ni loo leen wax askan wi rek ñu gëm leen. Moo tax comme yii nii affaire film dëgg la, comme maanaam sa wax yi nga fi wax nii wax dëgg Yàlla ay film la. Jàpp nit ñi amuñu xel, yow yaa am xel ba ñëw di wax ni lii sa dëkk la, lii sa dëkk la xewee, lii nii falan koy waxee, ay nit gëm ko, am na ay nit yu ko gëm ba tey. Maanaam comme li ngeen jàppee nit ñi daal wax dëgg Yàlla bu leen foog ni maanaam nit ñi dépassé nañ foofu. Nit ñi léegi ñu ngi utiliser seen xel, ñu ngi ñuy déglu bu baax. Ñu ci lu ci ëpp ci booy wóor na ma ni man la ñuy gën a déglu ko seen sëriñ soosu. Seen naxaate yi moo yomb quoi, trop trop trop. Lii sa dëkk la xew, nga ne sa dëkk bokkaale amu fa, waxi dof amu fa. Xoo déggal paa bi béjjaa bay fekkee dee nee na àllaaxira la jóge.
Sëñ Madou maa ngi ziar. Xam yow dèjà li wax ci sa ñàkk xam gi mi ngi nii, li nga wax rek ci sa ñàkk xam gi mi ngi nii.
Paa bi kum yàpp.
Touba moom xamoo fi dara moom, loolu moom dama la koy wax. Touba moom dara nga fi xamut, li ngay wax ci Touba moom du dëgg, ndax xamoo fi dara. Loolu moom maa la ko wax, dama la koy waxaat, xamoo Touba dara moom. Ñaari bu aussi li nga wax, maanaam li ma ne waaw loolu laa la wax, dama ne la tool yi ñay dem ñoom la neex ñu dem, man nee naa la du ma dem. Man kay la wax leer na, man du ma dem di man demoon, man du ma dem, sama junni moroom duñ dem, waaye ñay dem ñoom la neex ñu dem, ñay dem ñoom la neex ñu dem de. Moonte dama laa bëgg a wax de bari ñu dul dem. Loolu laa la wax ba pare nga naan ma askan wi yeewu nañ. Kan moo tee askan wi yeewu? Askan wi bañ yeewoo kañ la? Askan wi bañ yeewoo kañ la? Kan moo tee askan wi yeewu? Kan moo tee askan wi ak kan moo tee askan wi jàng? Ku bañ askan wi jàng da nga tabax ay école. Touba ñaati école la fi ne?
Barki démb boo Njaay Daaru Xuddoos gi ñu ngi fay tabax école, Sëñ Seex Gaynde Fatma commencé woon na fa lycée boo xam ne franco arabe la. Sëñ Abdourahmane doomam mi ngi koy eggal boo xam ne def nañ ci 400 nangam million. Wax ma laa UCAB bi nekk Ndaam boo xam ne Sëñ Mamoor Mourtala moo ko tabax. Wax ma laa université bii ñuy tabax, en plus daara yi fi nekk diggante Tuubaa ak Daaru Mus. Kon ku bañ nit ñi yeewu, kan moo tee nit ñi yeewu? Yow sëriñ, yow ñaata nit, yow damaa bëgg nga xam ne sëriñ si ñu la gën a jàng, ëpp lam xel, raw la ci lépp, ñoo jébbalu ci ñoom. Looy jaay rek ñu la ko ëppale ñoo fi ne ba pare jébbalu ci sëriñ si. Dafa am ñoo xam ne dañoo dese ay valeur nag ak i ngëm-ngëm. Loolu am ñoo xam ne Yàlla dimbale leen ñu dese ay valeur, dese ngëm-ngëm. Sëriñ si ñi leen topp ay dof ñëwuñ ci. Man du ma la jox sax misaal ci sëriñ si, waaye Seex Béthio Thioune mi képp laa la wax, ñi ko topp na duñ ay dof. Ay nit ñoo xam ne dañoo jàng ba xam, nekk ay intellectuel laa wax. Man gën laa dégg tubaab, dàq la ko làkk fuuf. Comme Sénégal moom làkkkatu tubaab la ñuy woowee intellectuel, ñoo daan jébbalu ci moom. Boo ñëwoon fii maanaam ay intellectuel ñoo la raw fuuf, dàq laa jàng, ñoo fii ne ji sukk karaam. Bala maa dégg ngeen naan askan wi yeewu, askan wi bañ yeewoo, yow est-ce que juddu nga sax? Yow askan wi yeewu, est-ce que yow juddu nga sax yow?
Waaw sëriñ bi Mbacke Balla, kii bi man jeexaluma ko sax, ndax fi nga waxee ci jébbalu rek, jébbalu moom ci Yàlla rek lañ koy def, kenn du ko def ci doomu aadama. Loolu ak jumte la, loolooy xeetu bokkaale. Jébbalu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala rek la ñuy jébbalu. Kon seen yoon wi, kon maanaam li ma la wax rek, comme nit yi jàng ba pare nga ne xam nañ ñooñu xamuñu, xàmmewuñ, ràññewuñ. Ndax bu dee jébbalu moom ci Yàlla kase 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 la ñuy jébbalu, du ci doomu aadama. Doomu aadama mooy jébbal ko sa bopp àdduna ak àllaaxira, mu yoral la seen mbir àdduna ak àllaaxira. Yooyu moom maanaam Yàlla kase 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 moo ko
ak ki ma tuddal léegi ne ma ay intellectuel ñoo fi nekkoon, ñoo ko doon topp. Maanaam li nga tuddee intellectuel mooy dof yooyu rek, comme ñi nga xamante ni si maanaam ñi dañ leen a njabar, wala ñoo xamante ni si ñoom seen intérêt bopp moo tax ñu naan jébbalu na sëñ bi. Waaw, loolu moo ci am. Bu dee ki ma tuddal sànq noonu, kooku noonu man xanaa xamoo kooku noonu man am na taalibeem yoo xam ne yu am xaalis lan. Man ba ma nekkee daara Hizbut Tarqiyyah, man dama daan defar tableau yooyu, comme tableau yooyu nga xam ne ay tableau da nga koy décorer, bind ci ay waxajjatan li ban bi dofin itada wa hujjatan ala muxaalifin qada. Xam nga yooyu yëpp dañ ko ci doon bind, ay raama rasulullahi min ilahi kawni qadimu wa abdallahi, mooy baytu Serigne Touba yooyu. Man dama koy daan dessin di ko bind, muy am oro ñu def ci photo Serigne Touba, ak ay ñu jël photo Sëñ Fàllu def ko ci ay yaa fadilan fadlahul xalaaqu yaa man bihi faaraqani imlaaqu, mooy xasida Sëñ Touba yooyu mu bind. Am na yoo xam ne sax dañ ko doon bind ndeysaan, taalibe Seex Béthio man yooyu laa ko doon jaay, ay bu am xaalis laa la wax, dama daan dem di ko jaay ay tableau jamono yooyu ay 25 000 xaalis la moom nga koy jaayee. Ay mooy li mooy li xaatatul ujuri wal masaalihu bi tayyi wal jazbin wa nii saalihu, ñu def ko ci noonu quoi, di ko jaay. Yooyu dama ko doon jaay de.
Ki fi tudd moom wax dëgg Yàlla, nga xool ki ko seexal rek, yow suñu waxtaan bi dina gën a xóot di incha allah. Nga xool ki ko seexal rek li mu yàq ci diine gi, ndax kooku moom ay wecc ay fecc ki way rek la indi ci diine gi de. Ay fecc ki way rek, wallaahi fecc ak way. Nee na alquran bi xamu ci dara. Man mii di wax ak yow, billahi lazi la ilaha illa huwa, billahi wallahi wa tallahi, barke alquranul karim, barke alquranul karim, barke Yàlla, wallahi. Sëriñ bi nga ma tuddal sànq, dégg maan sëriñ bu xaaba bi nga ma tuddal sànq noonu, ki nga ma doon wax noonu nga naan kooku noonu dafa may taalibi intellectuel. Déglu naa waxtaanam boo xamante si wallahi may dawal sama oto di dem juma, ma déglu li mu wax ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ñàkkal solo Yàlla borom bi subhaanahu ba tudd sëriñam boobu. Man dama doon jooy xàcc, billahi wallahi billahi lazi la ilaha, may jooy xàcc ci li muy wax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Lii sëriñ la, kookoo bon, kookoo yées, nit ku bon a ngi noonu, wallahi ku bon ngay wax. Tuutal Yàlla, jël sëriñ ba teg ko fa di bokkaale Yàlla, bokkaale boo xamante si loolu kenn xamul lu mel, bokkaale kat dëgg. Kon seen diine ji
diine bokkaale la. Xam nga yow dèjà vidéo bii nga dugal jëmm ji di wax lii bi mu ko waxee, wax ma la murid waaye kam ko waxal far ak njabootam sax far dañ koo weddi. Waaye sëñ bi muy tudd nii ne moo ko wan àjjana far njabootam sax dañoo weddi loola far. Xam nga dèjà li may waxatee ngi nii léegi yéen waxi benn waay ngeen di jël si ci commune. Xam nga kii ak kii maanaam kii léegi lu mu tekki ci yoon wi, kii xam nga tekkiwul, posé wul ci yoon wi lu bari wax dëgg Yàlla. Kii far wax ji ba mu ko waxee waxuma la murid waaye njabootuk sëñ booba far sax ñoo njëkk a teggi ay waxam far. Xam nga dèjà li may wax ci seen ñàkk xam ngaa ngi nii.
Li wax ci seen ñàkk xam waxi benn nit ngeen jël juge ci communauté comité wu lëmm. Moo tax yéen ci critique rek ngeen di mën a dëkk, ci critique rek ngeen di mën a dëkk. Waaw, bu dee lii moom toujours jàppale ne ci critique rek ngeen di dëkk.
Waaw sëñ Madun, waaw maa ngi ziar, maa ngi ziar. Déedéet, loolu boo ko waxee saxut de, di nga wax saxut de, déedéet. Yàlla moom mooy suñu borom ñun ñëpp, yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yenent. Waaye xool ku la doy si digganteeg Yàlla, maanaam nga jox ko sa bopp mu lay wommat ci yoonu Yàlla, ku ne loolu bokkaale la moom, xamoo li ngay wax. Déedéet, loolu moom du bokkaale. Waaw, donte nag xëy na amub sëriñ du force de, déedéet, comme neex nga bañ a jébbalu ci benn sëriñ, amub sëriñ du force. Waaye nag ku ne maanaam amub sëriñ bokkaale la moom, loolu moom ku koy wax xëy na dangay wax lu la neex rek, waaye loolu moom saxut.
Ah sëñ bi, man yaakaar naa man yow yaa ngi ma naan man déw ma Touba wala ñun gëj nañ Sénégal, xaw ma nekkuñu Sénégal, bitim réew lan nekk.
Man kay loolu rek laa la wax.
Waaye man yow laay laaj, est-ce que Sénégal nga nekk? Yow ban Touba ngay wax ak ban Sénégal ngay wax? Mosoo dégg li nga nekk Touba sant Mbàkke, mosoo dégg ku taxaw ne ni jébbal na boppam nit àdduna ak alaxira. Ah sëñ bi, man de xaw ma ban Touba nga nekk nag, wax dëgg Yàlla.
Kon balekatu jumaa yooyu moom xanaa moom bu fekkee bu Touba bi moom lan fay tuuru ci xaalis, ñay bale jumaa ja lan koy jox sëñ bi, ñay bale jumaa ji lan koy jox.
Ak ban Touba nga ñuy wax?
Bu fekkee ñun la xanaa kon ay Ferrari la ñuy dawal, lan fay sànni ci xaalis ci xabru sëñ ba, ñay bale jumaa ja ak ñi fay tëdd fu ñooñu lan koy jox, ñooñu kon duñ tëdd ci jumaa, wala kon ay
Waaw, xam nga yow dèjà yaa ngi waxaat ci loo xam ne maîtriser woo ko.
4x4 la ñuy dawal, ñooñu ci ay borom alal lañ ko.
Tey li ma la wax sax léegi ay intellectuel laa la wax. Dama laa bëgg a wax ne tey boo demee Hizbut Tarqiyyah gii ngay gis, Hizbut Tarqiyyah ñaata junniy nit lañ, ab dof newu ci, dof newu ci, ay nit ñu la raw foofu ñoo ci ne. Boo demoon université Cheikh Anta Diop gii ñaata nit ñoo fa ne yoo xam ne ay intellectuel lañ, jàng maanaam ba maîtriser xam lépp, ñëw nekki taalibe. Ah saa yow da ngay wax loo xam ne nii far yow da nga koo wax dëgg Yàlla yow moom, wax dëgg Yàlla yow moom sa xalaat dafa gàtt lool. Da ngay wax ci loo xam ne maîtriser woo ko daal. Waaw, da ngay wax ci mbir moo xam ne yow maanaam Yàlla xam na ne li ngay wax yow maîtriser woo ko te xamoo ko. Waaw, maanaam li ngay wax yow maîtriser woo ko maanaam te xamoo ko daal. Waaye dama laa bëgg a xamal ne ay intellectuel laa wax ñooy ñëw di jébbalu nangoo nekki taalibe. Hizbut Tarqiyyah rek dèjà misaal lañ ci, te bari na ay ku boo demoon université da ngay waaru ci Yàlla sax. Kon si bu ngeen fi nekkee naan ay nit ñi yeewu, ay nit ñi yeewu na ñoom, xam nga loolu mooy waxi def nit ñi ba ñuy yeewu ban 1900 la. Waaw, pare nga, xam nga kooku man dama lay jox misaal ci moom waaye taxumaa jug.
Ay saa yi dem leen fooy.
Kooku man dama lay jox misaal ci moom taxumaa jug, ndax kooku moom dèjà ay ñi ko topp sax nangu nañ ne ñu bari dañ koo noonoo far, ndax ñu bari nag dokkaruñ woon ci ñoom daan doxe. Kon man kooku du débat bi, ndax kooku taxumaa jug. Wax dëgg Yàlla bu ma concentré ci kooku, xëy na wax a indi wax a ñëw indi wax moo jox la misaal ci moom waaye taxumaa jug. Loolu laa la bëgg nga xam ko. Waaye damaa bëgg nga xam ne moom li ngeen di bañ mooy jébbalu, ñu leen raw ci àlliwu fuuf, dàq leen a jàng, ëpp leen alal, maanaam ñu leen ëpp alal, dàq leen a liggéey, dàq leen a jàng, dàq leen a jaamu Yàlla fuuf, dégg nga, ëpp leen jom, ñooy ñëw di ko def. Yow benn dëkk boobu nga ne màggal Tuubaa bu ñëwee gis nga dañ ko fay célébrer, ñaata nit ñoo fay ñëw, ñaata nit, ñaata tubaab ñoo fi jóge tuub nekk ay murid wala ñu nekk tiijaan. Ah, est-ce que yow mii di coow naan sunna sunna, est-ce que yow mës ngaa tuubal kenn? Yow da nga koo mënut sax far. Yow moom mënoo dugal kenn ci lislaam, mën naa koo waat. Yow mënoo tuubal kenn nit, yow kenn nit sax mënoo koo tuubal, ndax xam naa ne jàngu, man leer na ma ne yow moom jàngu, leer na ma ne yow mënoo tuubal kenn nit, wallaahi azim mën naa koo waat. Kenn nit yow mënoo koo dugal ci lislaam. Te yow ñii ngay wax nii ñaata nit lañ dugal ci lislaam? Yow da ngaa mën a dugal kenn nit ci lislaam, leer na ma ne mënoo ko, yow mënoo loolu yow.